Mbokki jullit yi, mbokki taalib, toogaat fii ci kanamu Sëriñ Basiiru waxtu wi nag ni si daaw niñ ko defe woon, baaxoon ko def ay ati at, mu doon ak cant gu rëy gu jóge ci mbokk yi yépp ñeel suñ borom ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Di wax rek ne sëriñ bi, comité d'organisation bi, niñ ko baaxoo defee, ñépp laxasaayu nañ ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, fas yéene taxaw ci sa ginnaaw, ànd ak yow liggéey bi nañ ko baaxoo di defee ak matuwaay yi ci war a yépp, ànd ak nag naka jekk ni ñu ko daan defee, ni ñu ko daan àndal, ni ñu ko mas di àndal, waaye ak taxawaay yu bees yoo xam ne yu gën a dëppoo ak jamono la ak contexte bi nga xam ne moo am ci àdduna di pandémie bu metti ci yàgg lool daaw ba ren mu nekk fi, jaaxal ñëpp. Waaye nag Yàlla suturaal nañu daaw ñu taxaw ko nañ ko daan taxawoo, Yàlla def ci ndam. Ñuy rafet njort bu baax ak ñaan yi fi jàll ak taxawaay yi jàll yépp ne ren ji ci lay gën a tegoo ci aw yoon, buñ ci dollee expérience, xam-xam bi nga xam ne njàngat mi nga xam ne amoon nañ ko ci daaw, buñ ko ci doolee ñu ngi rafet njort bu baax ci ne ren lay gën a tegu ci aw yoon. Ñëpp daal ñu ngi lay xamal ñi sa ginnaaw fas yéene ànd ak yow liggéey bi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Kon ginnaaw kàddu yooyu, ñu daal di maase déglu nag Sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ginnaaw kàddu yi Sëriñ Ousmane yëkkati, wax na ñëpp takk nañ seeni laxasaay, fas yéene ànd ak moom nañu ko defe woon daaw, ñu defewaat ko nu ko raw, di ci ñaan dimbalul Yàlla ak kàttanuk Cheikhuna Ahmadul Khadim. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jottali kàddu nuyoo, kàddu cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, suñu Borom dolli ko wér ak kàttan ba naal yu rëy yi mu am te dara génnu ci lislaam, dara génnu ci liggéeyal Serigne Touba, suñu Borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee. Ñu fas yéene dellu si fii nag niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi, bu màggale Tuubaa gi desee diir bi, ñu toog fii ci ndigalam, ndax màggal gi liñ ciy def lépp ak lépp lu jëm ci yoon wi rek, moom mooy boroom ndigal li, mooy boroom xalaat bi, mooy lépp. Suñu see seq benn jéego wala ñu def ci benn xalaat te bàyyi ko ci moom. Kon ñii wax nañu wàññi seen kàddu, ñu ngi jaxase suñu wax ji, wala bu fekkee mënuñoo ñàkk waxtaan, ñu génn ci biir saal bi. Nit bu ko dara taxee jóg da koy fullaal, waaye ne ci biir kër Sëriñ Tuubaa ba noppi mel ko ne ci biiru marché, loolu dëppootu ko teggin. Te kër gii kat, waxtu ne ma di ko fàttali ñi fii ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu koy def kër Sëriñ Tuubaa, pëstéef bu rëy rëy la ko defee woon. Moo tax ñi ko xamoon sax daawuñ fi soley dàll ngir xam kër gi mu toll ak baatin bi mu làmboo. Kon loolu mën nay bàyyi xel. Lii ñuy def itam du mbirum àdduna, mbirum pëstéef la, di mbirum Sëriñ Tuubaa, ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne moo ko santaane, liñ am lépp ñu am ko. Kon nag ku ci dugg pëstéef ak jiite Ak sellal nga ci war a demee, ndax boo ko deful rek ndax sa bopp ngay def. Te la Cheikh Mamadou Fadil daa wax, Serigne Touba nañ ko dugal ci roog seen, ndax nit yaakaaram du ko foyee. Kon ci ndigalul sëriñ bi ñu ngi nuyu ñëpp, ni ko Sëriñ Ousmane Mbacké waxee ci tàmbali bi. Te bu waxee wax na ci turu mboolem kuréel gi nga xam ne ñooy saytu màggal gi yëpp, ndax ba nga xamee ne ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké tegoon na ko ci sama loxo, laa waroon mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem ko fi nekk Serigne Touba nga yëkkati ndaw boole ma ak moom. Moom mii boobu Serigne Ahmadou Mokhtar moo booleeg moom, ñi ci des ñëpp itam noonu la demee ba liggéey bi daj ñi ci mboolem kër seexi Serigne Touba yi, ngir xam ne Serigne Touba noonu la doxale yoon wi, mënuñoo tàggoo. Moo tax ñëpp ñu dugal leen ci, ñëpp ànd ko ngir liggéey bi gën a mën a jag. Boobu ba na gën itam at mu jot ñoom ñëpp ñuy gën a def yitte, di gën a def poste bi, gën a def taxawaay. Ndeen ko mboolem ko fi nekk Serigne Touba daal seere leen. Kon fi ñu tàmbalee wax ji rek ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy ndokkee ñëpp ci at mu bees mii, waaye di siyaare ñëpp ak a fàttaliku bis bii, ndax bis bu màgg la, ndax ci la Serigne Touba ñibbisi woon Touba te Cheikh Mouhamadou Moustapha andi woon ko fi. Kon bis bu màgg la buñ ko tànnee tey tàmbaliwaat ci liggéey bi ñuy bëgg a def, loolu mën naa nekk mubaarakul ibtidaa yi. Kon yàlla na nekk may munul intihaa yi ci barkeb ki ñuy liggéeyal bis bi. Kon bala ñoo dugg ci li waral bis bi muy màggal gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ne mi ngi nuyu àdduna sépp, bàyyiwul kenn, rawatina al aalamu islaami yi bépp, bàyyiwul kenn, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la seqal réew mi, bàyyiwul kenn, rawatina nag bokki kilifa diine yi, ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk mission bi ñuy def. Te suñu borom diggee ci alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, nee na mi ngi jokk bokk lislaam gi ci ñëpp, bàyyiwu ci kenn, di leen siyaare, di jokk bokk gi, bokkuk lislaam gi ak bokkuk der gi, ngir xam ne liggéey bi ñoo moom ñoo ko ànd. Te kenn ku ci ne la la war ci sa digg moom ci rafetal ak jokk ko yaa ngi koy def. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant kilifa diine yépp, di jaale nag ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi, mooy suñu kilifa bopp yi fi bàyyikoo ci biir yoon wi. Xam ngeen ne moo ko limee sax damay juum, waaye ci kër yu mag yi xam ngeen ne am na suñu ay waajur, suñu kilifa yu fi bàyyi ko ñëpp. Sëriñ bi moo leen taxawal boppam, mi ngi leen di siyaare, di siyaare njaboot gi, di ko siyaare taalibe yi, waaye itam di siyaare kilifa yi diine yi nga xam ne bàyyi ko nañ fi, ñoom itam di ay kilifa ci Sénégal. Ñoom itam fenn fu ci ne sëriñ bi bu ko mënoon moo fay demal boppam, waaye yónnee na fa ndaw ñu teewal ko fa ngir ànd ak ñoom naqar wa. Kon mi ngi siyaare kilifa diine yépp, di masawu itam ci ñaar yi nga xam ne moo fi xew. Benn bi di mooy mbas mi nga xam ne sunu borom moo ko wàcce ci kaw suuf, mu ngi ci masawu àdduna sépp, rawatina ñi ci ñàkk seen bakkan. Waaye nag nañ xam ne képp koo xam ne faatu nga ci biir mbas, ci li lislaam wax shahid nga, mooy attab ku dee nga ci xare. Loolu kon kenn ñaanu ko Yàlla, waaye ku ci faatu itam, wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun rek lañ koy jàppee, farihiina bimaa aataahum allahu min fadlihi. Kon mi ngi nuyu kilifa diine yëpp, bàyyiwul benn tarixa nag. Waaye day mel ne kon bu tànnee Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tarixati tijaniya, tudd ko ci, tuddaale nag këri diine yépp, bàyyiwul kenn, muy suñu mbokk yu tedd yi nekk Kawlax, di njabootu Alhaji Abdoulahi Ibra Alhaji Maam Abdoulahi Niass, ak di waa suñu mbokk waa Njaasaan, ak njabootu Cheikh Omarou Fouti yi, ba ci njabootu Laayeen, ba ci suñu mbokk Waa Canaba, bàyyiwuñ kenn, ndax boo xasee lim sax da ngay juum, li wolof di wax naan ku lim fàtte. Waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim, tuddaale nañ ñëpp. Di ko santit bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal, ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji. Kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam, di ko gërëm, di gërëm it kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf, muy mbas mi. Moom mi mënees na ci wane taxawaayam, ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bu mu ko jox. Kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam, doon na ko ci ay waajuram, doon na ko ci maamam, Yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee. Ndax daaw nag ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet, mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko na xam ne gépp kàddu gum dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko fii, bu fi tuddoo bokku ci njaboot gi, te xam naa ne li am fii mu am foofa. Loolu waxu ko yam ci, waaye mi ngi koy jëfe. Kon sëriñ baa ngi koy sant, waaye ni mu ko sante it ne la sant ñëpp, ndax kenn ku ci ne cër ba nga ko war a sédd, sédd nga ko te desul dara. Kon fii àdduna si toll, mbas mi, li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek mooy li ci am. Mbindeef mu suñ borom yabal la, ñu itam ñuy ay mbindeef Yàlla, fu mu ko jaaroo rek fare jaar. Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw ci réew mi taxawaay bu mat sëkk, loo xam ne lépp luñ ci war a taxawee def na ko ba matal ko sëkk, ci yëkkati alalam joxe, digal taalibe yi, rawatina waa Touba ca kanam, ñu àndoon ko ak waa dëkk bi ci ñiñ quarantaine woon, ndax xam nañ ne jafe woon na, ak mboolem taalibe bu ci waay man rek, lu ci waay man nga ànd ko ñoom, ngir dellu ci aaya bi suñ doon wax ne li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir indaale ab sëriñ boo xam ne xeet li mu ci képp lu ci jublu. Nam ko leerale woon wax ne bi ma demagul ci géej gi, damaa meloon ne ku nuyu ko amee xetu laj ko lañu mu bàyyi xet ga ci sama loxo. Képp ko mu nuyu ku ne ne ma may ma laj ko lañ, te booba waxuma de bi am laj ko lañ, waaye xawma fa laj ko lañ nekk. Nee na ma ne kon nag li ngor ak jom ci man mooy fexe ba wuti laj ko lañ. Mu ne waaye booba liimaan ak lislaam ak lixsaan ñëw ma ci nabiyul mursal, ñëw ma ci malakul muqarrab. Kon ba mu dem ci géej gi, dafa laxasaay boo fekk na mu am daraja xutbaaniya. Daraja xutbaaniya xam nga ne ci la daraja am, waaye mu dee wuti lii nga xam ne tey mooy ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mukuni, te mooy lii ko suñu borom faye, muy loo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi nii kenn mës a gis Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal, te séentuwuñ ne Yàlla dana ko joxaat kenn ndax moo ko bind. Kon loolu wet goo ko làmb rek gis ko fa, loolu li nga xam ne la ko suñu borom defal. Kon mu dem laxasaayu dem ngir xettali xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax na ne demam bi bu ko defutoon, nasaraan bi danañ not kéefër, kéefër dana not lislaam ci kaw suuf, te boobaa ñëpp danañ tàbbi sawara.
Képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga, dangaa jaayante. Jaayante gi mooy istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Kon bis bii nga xam ne lépp luñ am moom lañ ci lañ ko amee, te Serigne Touba moo digle woon ba liggéey bi matee, ndax waxtu wi saa su masaan agsi ba muy nekk ca nattu ya la muy metti metti, saa su agsee suñu borom dana ko tegaat nattu yu gën a metti yam ko tegoon, te da koy yëg ni ko nit ñi di yëge. Ba ca njaarim nag soriwut lool, 1920, 21 dafa am ay wuute nag, waaye soriwu ko, ndax loolu itam li ko indi dañoo wax ne sëriñ bi bu mu koy jëkk a màggal ca at mu njëkk ma booba siiwalu ko, daa xëy rek suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak paye ci des, Sëriñ Tuubaa tàmbali màggal gi. Yëg ngeen gàtt ba mu ci njëkk ren te sëñ Moulay Bousso joxoon ko ko addiya, ba mu cee jox ndigal it yebal sëñ Balla Fally Dieng wax ko na woo fere yëpp yëgal leen ko. Kon Sëriñ Tuubaa moo santaane ne bis bi yëmul sax ci taalibe yi, ndax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi agsee nag ma ci sant la Yàlla. Kon bis bi ndigalu Sëriñ Tuubaa la, loo xam ne da ko fonkoon lool. Ñi xam taarix ñëpp itam xam nañ ne bis bi saa su masaan agsi ci njaarim, fu ne nit dana fa togg ay ñam andi ko ci biir kër sëñ bi. Boo sëriñ bi sëlmale tisbaar génnee ci jàkka ji xool teraanga yëpp, wax ne nañ ko séddale ba njaarim gépp rek. Kon loolu mooy màggal gi. Kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digg màggal gi ci àdduna amut, ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndax bakkan moom lu mu yàgg yàgg yàgg, bu dundoon 100 at tam, bu xasee ba dem mel na la moog lu mëstam ñu am bu dul lu jëfe lu baax. Ndigalu Sëriñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug àllaaxira lañ ci yaakaar. Kon amul lu mën a dox suñ digg màggal gi. Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon, daa ko def di ko ànd ak ñëpp. Bari na lool ci ay mbindam itam, ba muy nekk ci géej ga junj na ne Tuubaa gi la koy defee. Nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam. Kon képp koy xam kuy wax rek xamoo histoire. Waxaat na ne katabtu yowma shabt inda galwa bahda jihaadi wa firaaqil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li axraada, fustu lada galwa wa inda baafali bima bihi uniiru kulla ma afali. Am na ci boo xam dafa wax ne alayya shukruhu lada daari salaam wa inda tubaaya bi jismin wa xilaam. Am na foo xam dafa wax ne indahuma wa inda daaratil minan. Kon yooyu yëpp lu firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon a def. Te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci ne na mu ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare. Ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xew sama ginnaaw boolu lépp ma fàgg ko. Kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon. Njaboot gépp maasa woon ci di ko ànd ak moom ba Yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ab jataayam, wéyale ko na ko Sëriñ Tuubaa daa digle ba suñ borom def mu ñibbi si ab liggéey mat Cheikh Mouhamadou Fadil door ko indi fii ci Tuubaa. Kon loolu mooy histoire màggal gi. Kon na ma ko waxee woon daaw, bu ko Cheikhul Xadim santaani wutoon muy ndigalam, Cheikh Mouhamadou Moustapha santaani wu ko muy ndigalam, Cheikh Mouhamadou Fadil njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wutewuñ ko ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon loolu foofu la pësteefu taalibe bi àgg. Kon nag ñi ciy wax ñàkk xam wala dugg ci lu seen yoon niwut, ndax ñañe waxal digluwuñ leen. Màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag amul jotug di diglu ñi ci biti. Lam war a def xam na ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni ma ko waxee woon daaw, bépp responsabilité bu mu war a jël, moo ñu mag fuuf, ëpp ñu xam-xam fuuf, gën ñoo ragal Yàlla fuuf, gën ñoo jege Sëriñ Tuubaa fuuf, gën ñoo engagé ci mbirum Sëriñ Tuubaa fuuf. Kon kooko gën ñoo xam-xamu àdduna. Kon ndigalam rek lam daa wax rek fa la ñëpp war a nekk. Mooy sama kilifa Dama koy bàyyi sama jëmm, bàyyi ko jëmmam. Waaye nag àdduna la Serigne Touba waxoon booba dafa woote. Cheikh Ibrahima Faty mii jëwriñam ma nga woon ci jotaay ba. Sëñ moo laaj Sëriñ Massamba ne ko ndax Massamba ndax ñëpp ñëw nañ? Sëriñ Massamba ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ de. Mu ne ko waaw, loolu de wooteeg dëgg ñëpp wuyu si la ci de, Yàlla mayu ko boppam, mayu ko Rasulullah, kon du ko may kenn. Waaye nag nañ xam ne fa in yakfur biha haulaay faqad wakkalnaa qawman laysu biha bi kafirin. Kon ñu sant Yàlla rek mi nga xam ne moo ñu fekke, moo ñu may ñu fekke waatatal ko. Wax ji nag timis yi xaw nañoo jot, waaye faaw mu xaw a gudd tuuti ndax tolluwaayu jamono. Ndax alxuraan boo fa demee da ngay dégg ne waskur fil kitaabi Maryama, waskur fil kitaabi Ibrahima, waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd, waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Kon dafa bëgg ñuy fàttaliku ñi fi jaaroon. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag, ki ko jëkk a wuutu mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. War nañoo fàttaliku ci moom njàmbaar ga ak fit wu rëy wa ak doggu ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba taxawal yoon wi ni ñu ko taxawale tey. Te la ci jiitu mooy raay bi mu indi Tuubaa, te loola lam ci jubloon mooy bëgg ñëpp xam ne mën nañoo demal seen bopp. Yemu ca, mu xam ne ku bëgg moom sa bopp faaw nga moom sa bopp. Mu gor ay dëkk yu bari, woote ay toole àllarba ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, yëkkati leen teg ca kaw. Danaa ci joxe menn misaal mu gàtt. Nekk na ca Taïf moo soxna Ami Cheikh ak soxna May Muuta, soxna May Muna, te ñooñu xam ngeen ne ay rakam lañ, te xam ngeen nim sorante ñoom ci at. Waaye ñu jëfandiku ba noppi, mbubbam la jël jox leen neen ngeen fomp ci, neen seen taalibe bàyyi la. Kon foofu la àggoon ci Pastef. Ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw. Bi Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëwee, wéyal liggéey ba ca na mu ko fekkoon Cheikh Mouhamadou Moustapha, def yitte ak jom, gori dëkk, sancaati daara, lépp jëma ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Tabax sax mos noonu ko def ba jumaa jàgg, ànd ko taalibe yëpp, yokk dëkk bi, moderniser ko, marché Ocass bi, indi tëli yi, indi fi ay forage, ubbi dëkk bi ba yoon wi mel nii tey. Kon ñoom seenu njàmbaar ak seen yitte, kenn ku ci ne marqué nga sa jamono, ndax ku ci ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa lañ doon rawante. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw, ba mu dikkee itam wëyal na ko Cheikh Mamadou Fadi defoon, yaraat nit ñi, tàggat leen, yar leen ci dëgg ak laxasaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, dox ci Pastef ba organisation ba mel nii mel tey. Somb fi somb yu rëy mooy li mot li ci jumaa ji, daari kamil, université bii Cheikh Mouhamadou Mountakha di àggale, ak tëli yu bari ci dëkk bi, ak forage yi nga xam ne kenn mënu ko lim, ak defar nag nit ñi, raxas dëkk bi, setal ko ba mel nii mu mel tey. Ba ñi mujj juddu di tàmbalee 75 jëm suuf xamuñ ne Touba cigarette ak yu ne demee daana fi am. Kon ñoom ñëpp seenu njàmbaar noonu la mel. Ba ci Cheikh Abdou Khadim Mbacké ñëw, xam ngeen ne yàggu fi, 11 weer la fi am. Ñu toppoon ci ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad, ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne maag Sëñ Abdou Khadim ba ñu Yàlla di boole dafa dàq seetaan danañoo boole. Bañ bàyyi ko fi ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw mot li seeni naal, sosaat yeneen naali boppam. Te la ci jiitu mooy lii am tey ci dëkk ba ñëpp di ci jaaxle, muy mbënd mi nga xam ne am na ba lu ëpp 100 nit génn seen kër. Danaa ci ñëw ci kanam, ndax ci li ma sëriñ bi yónni la bokk. Sëriñ Saliou moo njëkk a yëkkati xaalisam def ko ci assainissement bi, tàmbali ko ci dëkk bi. Kon buñ doon xool Ci histoire, nit ko moom dëkkam yëkkati infrastructure bu toll noonu def ko ci dëkk, ci Serigne Saliou lu jëkke. Kon Serigne Touba suñ borom may na ko ku mujj rek def lu sa morom defutoon. Mooy bassin bi ngeen dégg ci Kër Ñang tey, loolu lépp Cheikh Saliou Mbacké moo ko defoon ci àll boppam te wootewu ko woon sax. Ak yeneen liggéey yu bari lim àggale ci jumaa ji, àggale woon daare université bii nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad tàmbali woon na ko ba ñu ubbi ko, ba daare alxuraan ji tàmbali ak daare xam-xam ji, ak yim def ci nit ñi ci Xelkom, lim yóbbaa nit ñi pësteef ci seen digg ak Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, ba Sëriñ Tuubaa defal ko ci ndam loo xam ne dafa ànd ko xilaafam. Mu liggéey fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne kenn xamu nu mu toll, jóge fi bàyyi fa lu ëpp 10 milliards, 10 milliards nangam. Lo dafa mel dañoo noddu de, des na lu ëpp 10 milliards nangam. Loolu lépp di ay ndam yu rëy yoo xam ne lañ ci war a jànge rek mooy la Alxuraan di wax: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Yëpp boo déggee ma di la ko jàngal mooy bëgg nga dolli ko gëm, dolli ko ak waaru ak xam fi nga teg sa tànk. Ba Yàlla dafa Cheikh Saliou Mbacké liggéey fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte. Mu mel ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne: wa hab liya al ilma saxiixa wal amal as-saalih allazi yukammilu amal. Sëriñ Tuubaa matale ko ci moom. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa ci ay sëtam. Bi mu dikkee itam, lim njëkk a wane rek mooy ñëpp li njëkk a jàngate ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy Sëriñ Tuubaa xilaafa gi moo ko yorul boppam. Ndax jamono ju doomu Sëriñ Tuubaa nekkut, kenn xalaatoon ne nit mën na caa ne ba noppi di am jàmm. Waaye Yàlla def mu wuutu leen ci nam gën a rafete, benn la njaboot gi xam le ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi li fi ni lépp mook ñoom ñoo ko bokk, ànd kook ñoom àndeen wa gën a rafet, réaliser fi ay réalisation yoo xam ne lim fi nekk ëpp 3 at, waaye bari na, muy ci jumaa ji ak tëli yi nga xam ne def na ko ci penc yi jiitu woon, muy Daarul Xuduus, kër Serigne Souhaïbou, Guy Mbind ak Daarul Minan, ak yeneen naal yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi ak yi nga xam ne jot na ko fi def ci dëkk bi ci yu bare bari. Delloo si it ne waay juróom meloon rek, fu nit jaaxle ci àdduna mu jàpp ne moo ko war a saafara. Kon ñoom ñëpp Yàlla leen suñu borom fay ci barke Sëriñ Tuubaa. Mu bàyyi ko fi ak Cheikh Sidou Mokhtar ñëw, moom itam ba mu dikkee fa kilifaam ya tegoon tànkam mu wëyalaat liggéey ba, mooy fulla ja, pëstéef ba, yitte ju kawe ja, bëgg Sëriñ Tuubaa ga, dogu ga. Mas sama toog mu wax ne, mu wax doom yi ne leen na ngeen xam ne duma leen fi bàyyil benn dërëm, ndax li fi ñëw àll Sëriñ Tuubaa benn dërëm duma leen fi bàyyi, lépp lu fi ñëw rek na dem ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax juróom-ñaari at yi mu fi am, ku ne xam na ne jëf na fi loo xam ne mel na ne jëfi 20 at la, ndax foo romb ci dëkk bi rek da nga jàkkaarlu jëfam. Jumaay Tuubaa ji firndele ci Masaalikul Jinaan jee, xam nga ne somb loo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko xalaatoon ngir wax ne jàkka boo koy def ci dëkk na tolloog darajee capital ba. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla def pàkk ba sottee ci loxoom, président Abdoulaye Wade mi fi ne woon joxoon ko ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara teg xeer wi, Yàlla def mu bàyyi ko fi, Cheikh Sidi Moussa tàmbali liggéey ba, ba liggéey ba àgg mu bàyyi ko fi. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw wuutu leen ci jataay ba. Ñoom ñëpp nag doyloo woon ko, ndax laxasaayu gum laxasaayoon topp ci seen ginnaaw, mës amu bëgg, mës amu bañ. Waxtu ne dama koy seere, dama naan ànd na ma ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi lu jege 10 at. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wala Cheikh Sidi Mokhtar mosuma fa yónnee ba ma wax ko dara mu am ci xalaat, ba jàppoon naa ne sëñ bi amu ci xalaat, ndeke kenn ëpp koy xalaat ci àdduna. Loolu pësteef mënu ko weesu, te loolu mooy wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Kon Yàlla na ko fi suñu borom dëgëral, Ba mot li sombam yu rëy yii. Somb yi nag xam ngeen ne sombam yu bari na, ndax dafay fekk ay somb yu rëy mu àggale ko ba noppi somb boppam muy université bii nga xam ne na kilifa mu jëkkee defoon rek. Ndax Serigne Touba ba muy woote njaareem dégg ngeen lam ca waxoon, wax ju gudd la, da ko digaloon taalibe yi ne leen lépp lu ngeen di sombati di leen ko defee nii. Moo tax ku ci mas a yëkkat dara raay bi tubaab bañ koy wax Cheikh Mamadou Moustapha jàppoon nañ ne gàllankoor lay doon ci liggéey jumaa ji, waaye moo xam ne Sëriñ Tuubaa tëliwul dara. Cheikh Mamadou Fadil noonu moom itam xam ngeen ne fa mu tolloon ci jamono, ndax 39 40 xam ngeen ne guerre bi bi mu agsee réew mi dara néewatu fi. Taxawaay ci biir loolu itam ci la commune bi jëlee engagement bi ñu xoolee la ëpp ca la ko war a defal bokk sax la état bu war a def mu toll ci 500 million, ñoom génne nañ ko ba yaakaar naa xëy na seen poursuite def liggéey ba moo ca des, waaye génne 500 million yoo xam ne commune bi moo ko def. Loolee itam suñu Ousmane biñ ci waxtaanee am na ci loo xam ne joxewoon na ko ndigal. Loolee itam ne ñëpp xam ne ci suñ ndigal la bàyyi ko, te bu ma nee sama ndigal man awma kàddu sëñ bi la. Mooy bu yooru màggal gi xasee dugg buñ daggate fenn foo xam ne mën naa indi gàllankoor ci réseau bi. Loola suñ Ousmane wax na ko te dana ko gën a leeral ci yeneen i jataay, ndax loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci dëkk bi itam, muy ñi liggéey ci tali yi, ñi liggéey ci ndox mi, ñi liggéey ci assainissement bi, ñi ci des ñëpp itam bu ñu dikkatee nit ñi yëgoo ak ñoom, di yëgoo sous préfet ak préfet bi nekk ci dëkk bi. Ndax bari loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi, ndax benn service état day jóge fële ñëw liggéey fii loo xam ne ay milliards la, te préfet bi fi ne fi yëg ko, man yëguma ko, man sax bu ma ko yëgoon mën naa bañ a am solo, waaye ñoom ñu fi nekkee état bi xamuñ ko, coordination bi day manqué, te loolu bokk na ci li indi gàllankoor. Ndax 30 bii ñu def ci dëkk bi, biñ koy def léeg-léeg nga dégg sax nit ñi ne liggéey bi daa yeex, te xamuñ ne la ko yeexal mooy 30 bépp dafa romb ay tuyau yi nga xam ne forage yi ci biir dëkk bi la nekk di jox ndox mi ci biir dëkk bi. Bala ñoo mën a dagg fenn nag faaw ñu sakk réseau bi, wëlbatiwaat tuyau yi jaarale ko feneen ba mu jaar ñu door ko mën a, looloo yeexal ndox mi. Ak yenn barab yi nga xam ne dañ fa àgg mu doon barab yu bari ndox yoo xam ne amaguñ fu ñu ko yóbbu, ndax réseau bi dafa fees, ndax ñeent yoo xam ne moo war a yóbbu ay ndox lay doon te benn lañ ci defaroon. Kon loolee itam boo ko yonee lu mu ëtt itam da nga yàqaat la nga defaroon. Kon loolee itam nañ ci yëgoo ak ñoom luñ ciy defati, ndax liggéey boo xam ne lenn la bu amul coordination liggéey ba na mu war a feeñ du feeñ. Loolee itam kon ñu ngi ci soññi ñëpp ñu gën koo xam. Ñu dugg nag ci waajtaayu màggal Tuubaa gi nga xam ne mooy li ñu fi dajale. Màggal gi moom nañ ko daa defee rek, luñ ciy bàyyi xel rek mooy fi jamono toll. Loolu nag suñ borom moo ko indi. Mbas mi Yàlla xam li tax mu wàcce ko, waaye kon li nga xam ne na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek foofa la ñuy jaaraat. Daa waxoon ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu adduna, li leen seen xam-xam jox loolu lañ mën a wax nit ñi. Mu ne nag ndegam gëm nañ loolaay ci tax a mucc nag nañ ci ànd ak ñoom. Kon loolu ndigalu sëñ bi. Kon sëriñ bi ne ñuy fàttali bokk jullit yi ak bokk taalibe yi lépp loo xam ne ñi yor wàllu kër docteur santaane nañ ko ci gëm ne mooy tax jàngoro ju du law, ndax mu wóor na jàngoro ci yow nga di ko wàll nit loolu bàkkaar la. Kon laa darara wala diraara da ci dugg. Kon li nga xam ne docteur digle nañ ko ñoo xam nag détail ya tax yépp sëriñ bi nee na mi ngi ci soññe nit ñi góorgóorlu ci def ci yitte fexe ba sàmmonteeg loolu nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy santaane. Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Fàttali naa ko bu yàggut sëriñ Souhaïbou dafa am ko ko wax ci mag ñi ne ko man de Mbàkke ñun de am nañu jaaxle, ndax dañoo gis ne seen waajakat dafa bañoon docteur lool te yéen ngeen fonk ko te xamul te loolu xaw ñoo jaaxal. Mu ne ko sëñ bi ne ko Ah, moom de daa def bu jàkkaarloo nit ne ko jàngoro bàyyil diw mu dem. Mu ne ko ndegam mënuñ loola nag, ñu doyloo ko te yebal niñ ci docteur. Ndax Sëriñ Tuubaa nit ñëw na ci moom ànd ko jàngoro, mu ne ko fakashafnaa maa bihi min durri, mu tàggoog moom. Bi peste ba ñëwee ci njaareem, tubaab bi ànd ak Sëriñ Balla Coro ñëw di ko leeral sëñ bi. Fekk bañ ko njëkkee wax sëñ bi, sëñ bi dana leen wér di gi de suñ borom a ko fendi, waxtu ko jeexale mu jeex. Tubaab bi ñëw boo fekk na yëf yi àgg na foo xam ne jaaxal na ñëpp. Mu ne ko dañoo bëgg ñu gën a leeral sëñ bi, ndax xëy na jàpp ne sëñ bi dafa xamut fii yëf yi àgg, ndax sëñ bi moom booba li ko boroom digg rek la xam. Ba mu agsee di ko leeral peste bi ni muy rey ak kum jege ni muy faate, sëñ bi ne leen qul innal mawta allasi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Tubaab bi bi nga ko interprété, mu ne ko damaa yaakaar ne xëy na dafa desee dégg li ma ko wax, gën koo ko leeralaat. Mu leeralaat ko sëñ bi ne ko aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada. Mu ne kon nag kii moom moo ñun bokkuñ fuñ ne. Bis ak mu xëy xam le ne suñ borom xamal ne ma ne moom mi fi wàcce woon jàngoro jeexal na ko. Kon ñu ne tam nañ xam ne ay mbindeef lañ rek yoo xam ne fu ko suñ borom yemal rek mu yem fa. Waaye nag kon lii ci war nga xam ne addunaa ko andi, sëñ bi neen mi ngi ciy soñ ñëpp, ndax it nee na ñun dañoo jaayante ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Jaayante gi ngeen jaayante gi ñu jaayante ak Sëñ Tuubaa nag, sëñ bi nee na dëggal nga ñëpp, dëggal nañ ko, ndax yi fi weesu yëpp firndeel na ko. Màggal gi daaw bi ñu koy woote, nit ñi xamuñ woon la leen cay fekk, waaye ñëpp dañoo dem ak seen positif ak seen dogo, mu jaral leen bu seen bakkan desee it mu jaral leen ko. Màggal gi jàll, ñëpp maase ci wane ne màggal gi bayu jënn jeexe ci wérdi gi, te mboolem luy wane ne wérdi gi amul da waroon na ko indi rek, nit ñaa ngi ko doon def, donte daan nañ wattandi ko. Kon loolu xam na ne Yàlla moo dox suñ digg moom ci barke Sëñ Tuubaa. Bisub xasida bu mujj bii bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ne ñëpp jàng xasida nam ko bëgg, nam ko diglee, loola itam gis ngeen ni ko ci Yàlla sagale Sëñ Tuubaa, ni mu ci wanewaate boppam. Booba kaay jege woon na 1000 kaa par bis. Kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat, waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut. Ba mu ko santaane fi mu toll nii, Yàlla na gën a jëm kanam, waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax, kon mi ngi wàcc. Kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def, waaye lu ñuy def rek yaakaar la, Yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa. Kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi, sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def. Waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne adduru wa an adduru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Nañ xam ne Yàlla képp moo mën a jariñ, moo mën a lore. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Kon loolu dogu googu nit ñi am nag, sëriñ bi nee na yëg na ko, waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëñ Tuubaa gis na ko. Ñëpp dañoo joxe woon seeni bakkan, joxe seen lépp, bu ci seen dund yemee it baax na. Waaye kon loolu mooy maa kaana llaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamiisa al xabiisa min at-tayyibi wa maa kaana llaahu li yudliakum ala xaybi. Yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëgg la ci ñunam déet. Bam ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu, waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee. Kon ëllëg seen yoon bil xaybi képp lañ demee, waaye Sëñ Tuubaa wan na ci boppam. Kon nag ñi gën a am yaqin, di gën a rafet njort, di gën a am yaakaar, di gën a doyloo Sëñ Tuubaa ci ne nañ ci Yàlla musale woon daaw, ren ji noonu lañ ci musale. Bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit, ndigalu Sëñ Tuubaa jaral nañu lu ko ëpp, te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk, te muy dëgg ci suñu xol. Ku ko wax nag te dëggu ci yow, Yàlla mën na la caa nattu. Ku ko wax kum du dëgg ci yow rek bu ko engagé.
Ndax suñu borom nanguwul loolu. Bu fekkee sa bakkan jëral la ko, boo ko engagé, waaye bu la ko Sëriñ Tuubaa jaralee nag, dara du la ci fekk. Na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag, lu ne mënoon na leen caa fekk. Daana jël ay satlo yu tàng di ko naan, dara leen dul wàññi, di dox ci kaw sàkket. Loolu xaal la. Loolee nag lam waxoon ne fa la saxaaba yi defaloo yonent bi dama jofaay, ku ko defal la saxaaba yi defaloo yonent bi, moo defalal la yonent bi defaloon saxaaba yi. Te loolu Cheikh Abdou Lahad ko wax. Kon ñi ngi soññ ñëpp. La jiitu ci programme bi nag mooy première safar bi, li ci sëriñ bi daa santaane ca commission bi nga xam ne yor wàllu mbale mi te sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Latif jiite ko. Bis boobu ñu ngi ci soññ ñëpp, ndax bis la, bis loo xam bisub jaayante la, bisub xidma la itam. Di ko ànd ak sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo jiite mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem Baye Fall, ak waaye mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ndax bu Sëriñ Cheikh Jëmb jiitoo rek, taalibe yëpp tàbbi nañ ci biir. Kon ñoom itam ñu ngi leen di soññeel ñëpp. Sëriñ Cheikh war na faa dem ci sëñ bi ci ndigalul sëriñ bi ngir soññ leen ca, ndax keroog dem nañ fa ci liggéey ba, waaye dafa xaw guddi ngir fàttaliwaat leen ko. Waaye la sëñ Moustapha wax rek moo ci am. Nee na toogati ba sëñ bi di ñu soññ ci mbale mi ak ñàkk jom la ci ñun. Kon ñoom fekk nañu jekk ba noppi, waaye ñu ngi ci soññi taalibe yëpp. Te ren lay gën a jafe kat, ndax dañ daa bay di buub, waaye ren da ngay ŋàccum ndox ba noppi door a wëlbati ko war a setal. Kon loolu itam nañ xam ne leneen lu dikkaat ci jamono la. Ba ca dolli ko waat it mooy njàngum alxuraan bi nga xam ne ci premier safar bi lay tàmbali. Sëriñ bi santaane na ko ci li weesu, waaye mi ngi joxe waat ndigal bu premier safar tàmbalee, penc yëpp fu ñu ko mën di def ba bisu màggal ga, ñu di ko def, di ko def addiya rasulullahi, di ko def addiya Seex Xadim, na ko kilifa mu jëkkee daa santaane. Loolu sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbàkke Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëre ab taxawaayam ci ginnaaw boo xam ne magam ju baax ji sëriñ Mamor yoroon na ko, te yoroon ko yoreen wu rafet boo xam ne adduna sépp ko seere. Bi mu fi bàyyi ko, sëriñ bi joxaan ndigal sëriñ Modou Xabaan mu teguwaat ci loxoom, ñu ne ci ginnaaw yi ñëpp ànd ko moom. Kon sëriñ bi jox na ko ci ndigal, mooy itam mu ànd ko mboolem rabita bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ak mboolem ñi nga xam ne ay sëñ daara lañ, sëñ bi ngi leen ci soññ, na xam ne lépp lu ñu liggéey la Sëriñ Tuubaa, loolaa ci war a jiitu. Njàngum xasida mi itam sëriñ bi mi ngi ci jox ndigal taalibe yëpp, waaye rawatina nag sëriñ Hamsatu sëriñ Souhaïbou, ndax ngeen dégg ngeen kàddu yi mu ko seereel ci njàng mujj mi, te yàgg na koo seereel. Sëriñ bi nee na mi ngi ko ci soññ mboolem ñi mu àndal ñëpp, bu première safar bi tàmbalee rek fenn fu ci ne, ndax dañ ko daa woote ci jumaa ji, waaye ren dafa jege woote bu mujj bi. Moo tax mu ne comme defoon nañ ko te yàggut, kon kenn ku ci ne mën nga koy dundal ca daara ja nga nekk, wala jàkka ja nga nekk, wala pénc ba nga nekk. Ñu ànd ko moom ba ñetti fane safar yi ñu doo koo tàmbalee ci jullikaay bi. Ci biir loolu itam sëriñ bi jox na ndigal daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Sëriñ Yuusu Jóob, bu alfatih min safar ak see rek, moom it njàngum xasida mi fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadel ñu tàmbali ko bis bu Yàlla sàkk ak kuréel di fa jàng, ñu di ko def ba màggal gi. Loolu it muy lu yees loo xam ne sëriñ bi ren la ko santaane, jox na leen ci ndigal te ñoom itam jekk nañ, ndax ay soldaar rek lañ. Ba leen ko sëriñ bi waxee, neen leen bu leen ko waxoon tey ñu tàmbali ko. Loolu lépp itam nag gàttandoo ko rek ak ñaan ngir daje ceeg tawfeex ngërëmu Sëriñ Tuubaa la. Leneen liñ daa def lépp itam soppiwuñ ci dara, ñi nga waajal gan ñi niñ leen daa séentoo, fas yéene leen dalal na ko suñ kilifa yu baaxee daa santaane. Conférence yi nga xam ne itam daanañ ko waa commission communication daanañ ko def, ren jii fas nañ koy def ci penc yi, sàmmonteeg nag fi jamono toll. Dañuy def at mu jot ñu tànn ci njabootu Serigne Touba gi ak ñi njëkk a topp Serigne Touba, ndax ñi àndoon ak Serigne Touba kat, ni ma koy faral di waxee, ñoo mën a wane Serigne Touba. Ndax kenn ku ci ne ku xam fañ àggoon ci xam-xam, fañ àggoon ci ragal Yàlla, fañ àggoon seen digg ak seen borom, ñoo ci ñoom lañ mën a jàngi dëgg-dëgg Serigne Touba.
Moo tax ñu war leen di wane ba ñëpp gën leen a xam. Te am na ci ñoo xam ne fañ àggoon kenn xamul luñ toll, te nit ñi xamul leen ba nag ni. Ren ji nag Sëriñ Mbàkke Kajoor, ngeen xam ni mu demee ci sëriñ bi, moom lañ tànn ci bokk yi, tànnee ci seex si Sëriñ Modou Gueye Jamoo yi. Ñaari ñooñu leen tànn ci seeni pénc, ñu def fa ay waxtaan ci ñoom ngir fàttali leen ba taalibe yi gën a jariñu ci ñoom, ñoo xam ne kenn si mi ñu am layen fadu. Bu jàllee itam bokk na ci ndaje yi nga xam daanañ koy def, ndax léeg-léeg dañ daa def colloque international at mu jot, ndax loole itam liñ ci jublu mooy Sëriñ Tuubaa mooy wane boppam. Ndax màggal gi damay wax ne daanaka sax lu jar communication néewatu ci, ndax moom ñëpp dañ koo xam ba noppi, nit ñee koy waajale seen bopp, ñooy ko fàttaliku seen bopp. Xanaa lu ci ne yëgle lay doon rek, waaye màggal gi kenn xaaru ci kenn. Kon ndajem bu ñu àggee le 15 safar, am na ndaje mu rëy muñ ci def moo xam ne ñu ngi koy def ci mazhabu imam Malik. Ñi koy seq ci boroom xam-xam diggante Maroc lay nekk ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem këri diine yi Sénégal, ndax ñëpp ci ngirum imam Malik lañ tënku. Ñu jàngataat ngirum imam Malik ak li tax ñu sukkandiku ci ak li tax ñu tënku ci ak lim ñu jural, te xam ne loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax moo waxoon ne alaykum bil malikiya, loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon. Kon loolu itam ndaje mu rëy lay doon moo xam ne ci xarala yu bees lañ koy jaarale, waaye àdduna séppit danañ ko topp ànd ko ñi nga xam ne ñooy kuréel gi saytu loolu. Ci biir loolu itam kuréel gi nga xam ne taxawaloon nañ ko daaw, mu tuddewoon ko fekk ak fagaru, muy al wiqaayatu xayru min al ilaaj. Loolu nag du ma ne xaddis la ndax wuute yi dafa bari, waaye wax ju siiw la rek, wax ju rafet la. Waaye li ci am solo mooy wattandiku moo gën fajoo. Daaw Cheikh Mamadou Mountakha ngir sédd fi àdduna tollu, ndax ni ma koy waxee dañoo dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk ak ñoom réew mi te bokkuñ diine, dëkk ak ñoo xam ne ñoom ñoo bokk lislaam ji, waaye bokkuñu ay tarixa, waaye ñoo bokk lislaam ji. Kon nag ñun ñëpp kenn ku ci ne na nekk ci lam nekk, waaye na wormaal moroomam, na wormaalal moroomam lam gëm. Loola nag bokk na ci li koy sàmmante. Moo tax lii nga xam ne mooy jàngoro ji, kon bu ko ñi dawee te ñi dawuñ ko it du sotti. Kon day mel ne cim xel sax ku ko gëmutoon sax ngir sédd àdduna ak sédd àqi dëkkandoo rek war naa tax nga di ko wattandiku ngir bañ a lor kenn. Ndax ka koy daw te yow dawoo ko, yaa ngi koy yóbbu fitna. Ndax mooy bu la bëggee daw mën naa andi fitna boobaa, te loolu bokk ci li rafetal ak dëkkandoo. Kon kuréel googu itam professeur Lamine Gueye moo ko jiite, moom ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam, bokk na ci ñi jàngal ñu bari wàllu médecine ci Sénégal. Nañ ko defee woon daaw, ren jii ñëwaat nañ, sëñ bi yeesalaat ndigal, ñu ànd ko comité bi, sëñ Ousmane ànd ko ñoom ak daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy sayti jumaa ji ak li ko wër, ñoo ko ànd. Ndax xam ngeen ne foofu mooy barab bi gën a jafe ci fi ni mbooloo mi daje, ndax ñëpp fi leen moo leen tax a jóg, jumaa ji leen tax a jóg. Ànd ko it ak commission bi yor wàllu santé bi nga xam ne Serigne Cheikh Abi moo ko jiite. Ànd ko ak commission communication bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma moo ko jiite, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la làmboo. Mboolem taxawaay buñ ci defoon daaw ngir yee nit ñi ak bàyyiloo leen xew fi àdduna toll, luñ ca man danañ ko defaat. Te ñaan suñu Borom defalaat ñu ci ndam lu ëpp lam ñu ci defaloon daaw. Kon loolu itam ñu ngi koy soññee. Di fàttali it bala ma génn ci wet googu, li wër jumaa ji, ñi fi ñëw daaw am na yu fi xew yoo xam ne indi na ay coow, ndax nit ñi léegi yii xew internet yi da leen a fàbbi, dafa fàbbi ñëpp ba dañuy dikk ba ci jumaa ji war a siyaare, war a teewlu jumaa ji. Ku fi ñëw waroo sax seetlu ay caméra wala ngay wut ko la photo, waroo koo tal.
Dangaa war a am na ñoo xam ne buñ masaan ku mel ne Sëñ Afi Buso fa mu daa siyaare sori na, Sëñ Masamba Kenn daawut sol ay dàll ci dëkk bi bari na. Am na ci mag ñi ñoo xam ne buñ masaan daanaka fi xaw a toll konde si boobu amagut, fa la ñu toll siyaare fa sëñ bi ngir warmaal ku baax ki. Kon dugg ba ci barabu Sëñ Tuubaa nag, yor sa appareil di filmer, maa ngi ci barabu Sëñ Tuubaa, loolu ay teggin fekkewu ko. Yi ci xewoon daaw ñëpp gis nañ ko. Kon waa daayira Muxaddamatul Xidma ay jàmbaar dëgg ñoo ci ne, ndax ñoom bu nit ñi di màggal seeni kër di toppatoo seeni gan, ña ngi fa bàyyi seenu njaboot ne ci jumaa ji. Kon ñooña ñëpp war na yoo xam seen taxawaay, waaye na leen ci nit ñi jàppale, ndax nit ñi itam da ngay def junni yu baax, def lenn ñoom te ñu fàtte lépp, te doomu aadama du mat. Kon nit ñi nañ leen di jàppale ci kuñ gis xam ne col nga col gu jaaduwut wala mel nga melokaan wu jaaduwut ci war a agsi foofu, ñu fexe ba téye la wala ñu yóbbu la ci ñoom, ndax kenn nit wala junni nit mënuñoo saytu ay millions nit. Kon loolu itam na ci ñëpp bàyyi xel, ñi màggal si itam nañ gën a jox worma jumaa ji, xam ne fi ñu jëm seen yaakaar yi àdduna ak alaaxira fa nekk. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññee bu baax a baax. Ba ca des it mooy conférence bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahiin ñoo ngi ko daa organisé, yàgg na, mën na 20 at fi ne ba nag ne at mu jot ñu di ko def. Nañ ko defe woon, nañ ko daan defe, buñ nee suba la màggal gi, danañ ko organisé waat, ànd ko ak mboolem tari turuqu suufi yi ci réew mi yëpp, ànd ko ak jamayaatu islaam yi yëpp. Nañ ko daa defee noonu lañ koy defewaat, ànd ko ñi ñu ko daa àndal ñëpp. Am na ay xalaat, ay thèmes yu am solo yoo xam ne xalaat nañ ko ren def ko ci. Bokk na ci conférence yi nga xam danañ ko def ren it, bokk na ca mooy mbas mi nan la ko yoon murid dunde ak Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay bi mu ci def. Ndax mbas mi kat xam ngeen dafa gàllankoor àdduna, waaye ci taxawaayu sëriñ bi ak taxawaayu yoon wi, li Sëriñ Tuubaa bi noonu wali sewaay yenn taxi day xus samaan feeñ na ci, ndax benn daayira bu daa ñëw wàññi ko amut. Kon nit ñi la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne may ma nangu xol yu nangoo gën wóor, wane na ne nit ñi seen xol Sëriñ Tuubaa leen ko gaal, ndax jamono ji metti na, waaye kenn ku ci ne la nga daa def si digg Sëriñ Tuubaa danga ko yokk. Kon taxawaay bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne wax def ak lim ci wane ba ñëpp xam ko, loola danañ ci def ay waxtaan. Wane it yoon wi ni ñu ko dundee, ndax xam ngeen ne may si joxe misaal yu bari bari. Université bi misaal la ci, projet yi Touba ci kanam doon def ak yeneen ak yeneen, ak mboolem daayira yi ci yoon yëpp, Hizbut Tarqiyyah seen siyaare bi ak ñi ci des yëpp, benn bu ci ne wane na ne ak daayira yi ci biir kër yi sax fenn fu ci ne la nga daa def ñu ngi yokk. Kon wane na ñoom ni ñu ko dundee, fexe nañ ba yàqut seen diine, ndax mboolem lu leen seen suñ borom sant seen digg ak seen diine ñoo ngi koy sàmmonte. Waaye li nga xam ne adduna indi na ko te suñ borom wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuul ulil amri minkum, sàmmonte ne ñoom moom loolu lépp def nañ ko. Kon ni ñu ko dundee loolu itam misaal la moo xam ne ñëpp ko war a jariñoo. Loolu itam am na ci ay conférence yu am solo yoo xam ne nañ ko daa defee ni lañ ko defee. Ba ca des it mooy liñ daa def buñ nee suba la màggal gi ci waxtaan ubbi njàngum alxuraan nañ ko daa defee amatu soppi ko. Gan ñi daa jóge bitim réew, waa Mauritanie xam ngeen ne ñoom daaw dañoo wax wax ju am solo, dañoo waxoon ne mbas mi de jàppoon na ne mën naa dox diggante yoonu Murid ak Mauritanie, waaye xamuñ ne looloo ko gën a dëgër. Moo tax dañ leen a jéggaloon sax, ndax daaw dañoo wax ne ambassadeurs yi yëpp jéggal nañ leen, ndax bokkuñu ak ñoom fuñ toll, ndax ñoom ci nattooy àdduna la ñuy natt. Ñun nag fa lañ dëgmal dañoo gënal loola, ndax day mel ne ki jàkkaarloo kii dund ci àdduna suñ borom war ko këram ci àjjana, kooku talatut àdduna. Ñu itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa dañoo gënoon dund. Kon kuñ tolloolut foofa rek dañ la koy jégal te ànd ceeg nag jéggaloo ko ci xol bu sedd guy, xam ne boo waxtu di ko indiwaat. Waaye ñoom ca président ba la tàmbalee lam daa def da ko yokk, ña daa ñëw ñëpp dañoo gën a dolli ko. Kon ñoom itam nañ leen daa terale lépp it defuñ ko dara lu weesu dàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ngir xam ne Sëriñ Tuubaa Fu mës a am kër rawat tàmbalee ko ci Touba gii, fee di kër Sëriñ Souhaïbou bi Daaru Naar lañ ko tuddoon. Foofa fa la daa dara naar yi, njaarim gàddu naar yi dafa amoon. Kon dàkk baggu Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu. Kon mboolem liñ ci daal xam naa ne ñàkkul yu ma fàtte ndax dama ko bindut, waaye lu ma ci fàtte it waxtaan yi ñuy defaat ci kanam yëpp dinaa ko def. Waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaale ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi. Xam naa ne Sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo yoroon kër gii nag mëneesu ko ñàkk a tudd, ndax moom doon na sëkk misaal ci kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, loolu la def. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jóge ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci jumaa ja, dee fekk ko foofa. Kon loolu mujj ko rafet mënu ko weesu. Waaye nag maamam Cheikh Shahid am xaw ma waaye juróom wala maamam sax bàyyi ma, kon day doomi mag moo tax. Waaye Cheikh Shahid kon ne xam ne xamoon na taxawaayam ci biir yoon wër ci kër Sëriñ Tuubaa, ci njaq yi nga xam njaq njaareem yi nga xam ne la ca daa xew, njaq ya lu kiimaan da ci am. Sëriñ Cheikh Fatak Diop nett na ko ñëpp dégg, ndax ndaaya bari woon na, matoon na 313, saa suñ ko duyee bu ñu xëyee fekk mu jeex. Nee na bis nag am kenn ci magi taalibe yi ku wax ne ci taalibe yi rek ñu daal jaaxle, ndax lii daal xamuñ lu tax ak lu ci jublu te nangul ko ci naan. Kooku ne naa ci naan ba xam lu tax. Ba mu ca naanee ñu xëy ñaqee ci des yëpp jeex ba mu des boobu. Nee na bañ xëyee nag sëñ bi woo leen tàng jër, dajale leen, daane ana ko def lii? Kooku daal ne maa ko def. Mu daal cee teg baat bu am solo, mu ne booba miim xewagut. Mu ne sëñ bi daan ne leen lii de boo liggéey bu doon ko defati, ndax waa ahlu badri ñoo koy jëfandikoo te soxlawuñ seen des. Kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne lim ñu dig ci àdduna rek, mboolem lim ñu dig, mboolem lim ñu dig la Cheikh Modou Moussa waxoon, bu ma téye woon kaasu kafe mu wóor ma ne lii kaasu kafe la, mu wóor ma ne lii kaasu kafe la, la ma Sëñ Tuubaa wax te teguguma ci sabat moom laa gën a gëm. Kon loola yaqin la war a doon ci ñun, ndax ba muy wax loolu kat mas naa ko fay nettali. Booba dafa am ko jàng waccaal bihi daariya kal madina barakatan wala kaabata musona, kooka mel na ko xaw a sikk sàkka, mu ne ko mbaa danga koo sikk sàkk. Cheikh Moussa wax ko lii. Booba Touba ndax mën na 20 kër, ndax bi ñuy def recensement bi Touba ay 1978 booba ëpp 3000 kër, 3000 kër. Te fi mu toll nii ci li gën a wóor mën na 2 millions yu teyam. Nga xam ne kon moo tax président bi sëñ bi nga koy sant di ko gërëm, ndax fi mu ko tegit mooy man dama ci seere, ndax li sëñ bi dox seen diggante maa koy def. Moo tax it bu ma sëñ bi nee sant ko, séentuwuma ci ku ma ci ŋàññi, bëgg mooy ku ma ci wax dara, ndax loolu amul soxla. La ma ci amal soxla mooy ndigalu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa, ku fi ma sa nekkal Sëñ Tuubaa, bu sa responsabilité accès ci war a wax, doo ci sédd lu naqari nit, ndax nit ñi kenn mënta fexe bañ gërëm. Ridan naasi xaayatun laa tudrak. Cheikh Mouhamadou Moustapha bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa 1927 28, élection yi jëkk am balees doon xëccoo, Cheikh Moustapha moo ko jàppale fésal ko ba mu gañe, moo ko fal. Kon ñooñu gën fuuf. Cheikh Mamadou Fadil ba Senghor di xëccoog Lamine Gueye fii ci soowu jumaa ji, ba Senghor waxee la muy wax ñëpp ngi toog, ba mu waxee boo tudd jumaa ji Sëñ Fallu ñam kam sësal dana ko jël na ko de, kon moo ko fal. Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf, wax ji jaaxal ñëpp, daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax ji de jaaxal na ñu bari. Daana ko xam ngeen wax ji lu ko indee, daana ko bu li ma wax de bala ko nit ñoon xam ñëpp ñëpp maase ci bañ ko def. Daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réngi ji ñëpp koy déggandoo. Dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li de dafa bari lool, boo élection yaa ngi sës, Daan leen xam nga lu andi coow la, ñu ne ko déedéet. Mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog, ñu ne du fi toog. Mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable, ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko fal 40 guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si. Kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax xam-xam àgg ca, danga xam lu nit ñi xamut. Danaa ci nett loo xam ne ñooñu ñu ngay dund. Sëriñ Abou Mbacke suñ muur ba xam mooy xel suñ muur ba xam te jarbaaru suñu Buxaari ak suñ xalimu suñ Fàllu dañoo ñëw ji siyaare si suñu Buxaari ba suñu bi daal waxee wax ja, ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi bañ accès te seen teg suñu Buxaari di ju génne ci kër di julli ji nañ leen ko laaj. Ba suñu Buxaari génnee mel na ku leen di tontu, nee na waxe suñu Abdu Lahat ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci, waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko de kenn du ko nattable. Kon ñoom foofu lañ nekk. Sëriñ Saliou Mbacké, président Abdoulaye Wade ba mu koy fal ñëpp xam nañ ne da ko ñaar ba na ko jugal nga wuti réew mi. Ñaareelu at ma gis ngeen nam ci jëfandikoo li ma li yéene Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan. Kon moom daa waxoon ne nag sama kilifa yi dañoo amoon ndigal wax, man nag ndigalu ñaan la am, waaye day jëfandikoo mu la mu bëgg mu am. Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen 2012 kàddu yam waxoon àdduna sépp ko xam leeroon na. At mi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ca làmmiñ ñoom ñëpp dégg, te man ba mu koy wax maa ko njëkk a dégg, ne ko demal ci borobu Sëriñ Tuubaa, boo demee lañ fa la loo bëgg nga fas ko fa, Sëriñ Tuubaa daal la ko defal. Kon nag lu ma ci xam ci loo xam ne seere la, ndax loo ci xam ne kat doon na lu jaaduwut ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi, bu boobaa sëriñ bi nam ko war a bañe ne la koy bañe. Kon loolu la ko ñëpp xam. Cheikh Mouhamadou Mountakha weesu na foo xam ne dana wax lu neex nit, lépp lu muy wax ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tax ak taalibe yi. Te moom bu dee ñun niti àdduna lañ, dañoo manqué dama tade lu ne mën nañoo dal, waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xalaat weesu na lépp, ndax li àdduna jariñ weesu na ko, li nit àdduna mën a li nit li ñu soxlaa nit àdduna Cheikh Mountakha weesu na ko. Moo tax ku baax ki ci mujj gi biñ ko waxee ne ko nga doxalee sa digg ak tubaab bi ay nit, sëñ bi dane leen sama digg ñoom de kenn doyuma ci, ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënu suma xupp mënu suma xëpp. Loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal, waaye nag ci moom képp la yem nag. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xupp, kenn mënu koo xëpp. Kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp nag Yàlla ñu tàbbal ci biiram, yóbbaale ñu ci alfulkul masoon gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def te dugal ci taalib yëpp, te tàbbal ñu ci adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdali wara bi fadli. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.